Léegi nag mu am leneen lum ca yokk, mu ne dafa am ku wax ne su fekkee ne kooku dafa am lu ëpp ñeenti soxna nag, mu ne moom waxul kooku ndax xalaatul loolu, waaye su fekkoon ne ci misaal kooku dafa am lu ëpp ñeenti soxna, maanaam ñeent ña ñoom dañuy jàpp seen hidda, waaye ñooña ñoom duñu jàpp hidda, mu mel ni ñoom maanaam fase ga concerné wu leen, alors que ñoom dañ doon sëy. Ngir sous-entendre lan li nga xam ne moom la ñuy wax ne dafa xaraam nit ki di am lu ëpp ñeenti soxna. Xam nga loolu damay wax ne loolu fiq la, du islaam. Ndax damay wax ne Yàlla dafa wax ne faram fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun, te kenn du la wan foo xam ne Yàlla day wax ne dama xaraamal góor di takk lu ëpp ñeenti soxna. Loolu def nañ ci vidéo 54. Ku ca dem, Yàlla la muy jàngale ci Alquran ci wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama fankixu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa, fa in xiftum allaa taadilu fa waaxida aw ma malakat aymanukum zalika adna allaa taulu. Maa leen li Yàlla di wax foofa, Yàlla mu ngi koy leeralee ci beneen aaya ba tey boo xam ne mu ngi nekk ci biir nisaa yi, suratu nisaa yi, bi ñuy wax ne wa yastaftuunaka fi nisaa yi, Yàlla ne ko xul allahu yuftiikum fiihinna wa maa yutla alaykum fil kitaabi fi yataama nisaa allaati laa tuutuunahunna maa kutiba lahunna wa targabuuna an tankixuhunna. Aaya boobu mooy leeral aaya bii nekk ci suratu nisaa yi ci njëlbeen gi. Ndax damay leen wax, Yàlla suy wax su ngeen ragalee ñàkk a màndu, loolu jëmul ci jigéen ñii ñuy wax, parce que jigéen ñi Yàlla dafa wax ne walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum, du ngeen mën mukk màndu ci diggante jigéen ñi donte da ngeen caa xëroon. Su ngeen xëroon ci bëgg koo defit du ngeen ko mën. Moo tax ma leen aaya boobu fi wax ji tàmbalee, souvent nit ñi diñ koy tàmbalee wax ja dañuy tëb rek ñëw ne fankihu maa taaba, te maa taaba wax jooju dafa am solo. Maa taaba lakum, lu leen teey, loo xam ne teey na ci yéen, xam ngeen ne lii mën ngeen ko. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla di wax. Ku dem ci vidéo 54, maam gën nañ ko fa yaatal, indi aaya yi nga xam ne moom la Yàlla di wax ci mbir yooyu. Ndax may leen Yàlla bi muy xaraamal ci ñun ci wàllu soxna, ku dem ci suratu nisaa i aaya 23 bi muy wax xurrimat alaykum ummahatukum, ku dem ca aaya boobu ba aaya ba jeex doo ca fekk mu naan damaa xaraamal ci yéen ngeen am lu ëpp ñeenti soxna. Te di ngeen ca fekk muy wax ne maam xaraamal na ci ñun ñu boole ñoo xam ne ay sœur lañ, lu mel ni wa an tajma'u bayna al uxtayni illa ma xad salafa. Mu nekk loo xam ne lu leer la. Moo damay wax ne fankihu maa taaba boobu, maa taaba lakum bi Yàlla di wax ci alquran, loolu lañ war a bàyyi xel ak fi aaya ba tàmbalee wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama. Loolu lañ war a bàyyi xel ak aaya ya ko jiitu, mooy ci njëlbeenu saar bi ba yegg si foofa. Ku dem ci vidéo 54, Yàlla dogal na loolu yaatal nañ ca, indi détail yëpp teg ko fa. Ndax may leen da ngay dem ci histoire dégg gars yi di wax ne yonent bi amoon na lu ëpp ñeenti soxna, ñenn ñi di wax ne loolu Yàlla da ko koo jagleel. Ku dem ci vidéo boobu da nga ko ca fekk. May leen Yàlla jagleelu ko takk lu ëpp ñeenti soxna, Yàlla jagleelu ko loolu. Ndax su ngeen demee ci histoire du moom rek, dañ lay limal ñu bari, dañ naan la amoon nañ lu ëpp ñeenti soxna. Yàlla jagleelu ko loolu. Yàlla lim ko jagleel da koo wax ci biir alquran bi mu wax ne yaa ayyuhan nabiu inna ahlalna laka azwaajaka allati aatayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afaa allahu alayka wa banaati ammika wa banaati ammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalaatika allaati haajarna maaka wa imraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabi in araada annabiu an yastankihaha xaalisatan laka min dunil muminin. Ma leen aaya boobu su ngeen ci demee, Yàlla li mu daganal ci yonent bi, ñaari njëkk yi dafa dagan ci jullit yépp. Yaa ayuha nabiu inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ujurahunna.
Jigéen ñi nga xam ne da leen a jox seeni can, dagan nañ ci moom kem ni nga xam ne noonu la daganee ci képp kuy jullit. Wa ma malakat yaminuka mimma afa allahu alayka, ñi nga xam ne seen ñi nga xam ne ma ñi nga xam ne ay jaamam lañ ci yi nga xam ne Yàlla da ko koo féetale, nga xam ne Yàlla da koo féetale ci moom. Jullit ñi it loolu daganoon na ci ñoom suñ leen féetale woon ñoo xam ne ay jaam lañ ca jamono booba. Kon ñaari njëkk yi moom ak ñëpp, képp ku gëm ñoo ca bokk yam. Leneen lam ca teg nag, wa banaati ammika, muy say doomu baay tëx, comme ñi nga xam ne ñoom ak sa baay ñoo bokk. Wa banaati ammaatika, say doomu bàjjen. Wa banaati xaalika, say doomu nijaay. Wa banaati xaalaatika, ak say doomu ndey ñi nga xam ne seen yaay ñoo bokk. Allaati haajarna maaka, ñi nga xam ne dañoo gàddaay ànd ak moom yonent bi. Wamraatan muminatan, ak jigéenu way gëm yi. In wahabat nafsaha lin nabi, su fekkee ne ñoom dañoo may seen bopp yonent bi, yonent bi moom su ko soobee mu jël leen comme soxna. Yàlla na ko nag loolu xaalisatan laka min dunil muminin, nga xam ne ñooñu mën na leen a jël te du leen jox can, ndax ñooñu ñoo ko may seen bopp. Loolu la Yàlla di jàngale ci alquran, loolu la Yàlla jagleel yonent bi, mais nekkul ay limu soxna. Limu soxna, limite boobu ñu cey tëral, loolu du njàngaleem Yàlla, loolu fiq la, ay nit ñoo ko tëral, mais loolu duñ ko fekk ci alquran. Léegi nag kii su ñëwee ne ñi nga xam ne dañoo ëpp ñeent yooyu, ndax dégg naa ki koy tontu sax lim ko wax, ndax nee na ko su fekkee ne yow da ngaa jàpp ne, nga xam ne kooku mu ngi émettre benn doute wala benn réserve, su fekkee ne da ngaa jàpp ne maa waru koo am, fekkee ne da ngaa jàpp ne, ndax jamono bee benn nit, ay nit sax laaj nañ ma fi ne ma yow dañuy dégg ngay wax ay wax yoo xam ne ñun dañuy gis ne ñun suñuy kilifa dañ koy def, est-ce que nekkul ne ñoom dañoo xam détails yi ba pare bàyyi ñu noonu ci biir? May leen diine, ku xam da ngay xam ne diine nekkul lu métti, nekkul lu compliqué, te am na ci yoo xam ne nit ñi ñoo ko tëralal seen bopp, mais nekkul lu Yàlla jàngale. Des fois nag nit ñi am na ci ñoo xam ne mën nañoo dem ba xam yenn yi, ñoom dañ koy jëfee ci seen bopp te duñ ko nangoo wax nit ñi, ndax nit ñi am na leneen duñ xasa saxal ci seeni bopp. Des fois am na nit ñoo xam ne am yu ñeeni gëmloo ay mbiru tolluwaay wala nangam ba tax ñoom ñu koy def di ko teg ci loola. Waaye ku xam histoire fii ci dëkk bi, xam fi nga xam ne nit ñi fa lañ jaar, yow sa bopp di nga xam ne fii Sénégal ci misaal am ay soxna lu ëpp ñeent, loolu du fi gan. Te soo demee ci histoire it noonu lañ la koy waxee, dañ naan la ci yonent bi ak ay ñeneen i nit ñoo xam ne ci jamonoom ñoom it amoon nañ nangam, ñu naan la amoon nañ nangam, amoon nañ nangam. Fii bu njëkk ba da ngay dégg ñu naan la fii ci mag ñi, ñun xam nañ ko ci suñu famille yi, ñoo xam ne dañ naan la dañuy am ñeenti soxna, am ay taara. Man loolu bi ma ciy discuter ay 17 ans, 18 ans la am, te boobu xam nga comme li ñuy wax comme Saalum Saalum yi, ñoom li ñuy wax ngaalo. Fekk boobu Yàlla dogal sama waajur jigéen laa ci doon waxal, ñu ciy waxtaan muy expliquer yooyu. Fekk man boobu maa ngi ko doon jàng ci téere yi, ñu ciy waxtaan muy wax loolu. Ma ne ko man li ma jàng ñu koy wax ci li ñuy wax jaam bokkut ak li am fii Saalum, li nga xam ne moo am Saalum. Fekk boobu comme man Dakar laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo. Bi may expliquer loolu, ma ne ko man li ma jàng bokkut ak loolu, ndax li ñuy wax jaam, soo ko bàyyee xel liñ ciy wax, jaam bi amulul dara boppam. Ki ñuy wax ne moo ko moom, léppam moo ko moom, léppam moo ko gàddu, ci service kooku lay nekk. Kooku même suñ ko bëggoon takk, du ay waajuram lañ koy ñaani, ña ko moom ñoo koy maye. Te su ngeen demee ci Alxuraan, Yàlla suy wax ci wàllu li ñuy wax ndigal ci wàllu sëy, comme li ñuy wax ni ñu di ko wax wàll yi, Yàlla ci ñooñu rek la ko jàngale, ñi nga xam ne ay jaam lañ. Li muy wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku dem ci vidéo yi ñuy wax ci wàllu sëy sax loolu da nga ko ca fekk, di wax ne Yàlla ci ñooñu képp la waral loolu ñuy wax kilifa. Ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ay jaam lañ, te kilifa yooyu nekkul seeni waajur, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo leen moom la. Te may leen su ngeen ñëwee fii liñ daan wax taara, may leen taara yi su ngeen leen bëggee seeni waajur lañ leen di ñaan. Kon loolu bokkut ak la ñuy wax jaam. Kon su ngeen demee sax ci livre Paul Marty bi, xam naa ku ko bëgg su ko demandé dinañ ko yónnee comme PDF bi. Maanaam ku dem ci livre Paul Marty bi di nga fekk maanaam mii lim mi wax fii ci dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi fi woon am ay nombre soxna yoo xam ne lu astronomique sax.
Te Yàlla su waxee fankihu ma taaba, maanaam takk leen lu leen teey, li leen teey moo loo xam ne leer na la ne yow mën nga ko ci wet gu mu mën a doon. Xam na ay jamono fii ay nit ñoo xam ne dañ ma daan laaj, fekk boobu dañ doon wax ne maanaam am na koo xam ne wàcc na liggéey sax ci, xam naa mën naa ko tudd comme ki ñuy wax Cheikh Béthio. Dafa am ay jamono am ay nit ñoo xam ne dañ ma doon wax ne ma ah kii de moom nee nañ ñàngami juróom-ñaari soxna la am, di ko wax daal di ko rëyal. May leen yéen dafa mel ni da ngeen a dëkkul ci dëkk bi. May leen gis ngeen kii lim bi mu am nii juróom-ñaar yi. May leen benn man xam naa ñu ko am, am sax lu ko ëpp. May leen xam naa ñoo xam ne moom mii mat na leen waajur, te ñooñu mën nañ koo wàññi lu toll ni lim bu mu am, mu dolli ca la mu am ba pare ëppale ko. Ñu ne ma ah, maa leen waaw waaw, ñoo xam ne moom lañ koy tuddal mën nañ koo wàññil lu toll noona ba pare ëppale ko boole ca. Ma ne leen xëy na moom ay mbiram dafa fës moo tax nit ñi di ko tudd, waaye su fekkoon ne ñun xam nañ li xew, xam li xew ci dëkk bi, surtout ci yenn maanaam ci yenn ni ma ko mën a waxee ci yenn sphères yi, di nga gis ne fii am na fi yoo xam ne lu ëpp ci nit ñi yëguñ ko, xamuñ ko ci domaine yu baree bari, rawatina nag ci wàllu soxna. Waaye leen nag yii ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, te nit ki képp koo xam ne da nga koo takk ñu may la ko mu doon lu wér, kooku sikki saaka amul ci ne soo fi bàyyeekoo dalay té ki kooku sikki saaka amul ci ne soo ko fasee day jàpp da kee la muy wax naan li nga xam ne maanaam dañoo ëpp comme su ëppee ñeent ñooñu ñoom suñ leen kiiwee ca bis ba ñoom mën suñ gisee jëkkër mën nañoo sëy. Loolu wérul de, loolu wérul de. Te waxtaan yi sax dafa am solo, dina tax nit ñi comprendre lu baree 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 bare. Kon wax dëgg Yàlla macha allah, mbir mi nii la demee. Kenn ku ci ne nag li may wax, kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp. Maanaam Yàlla li muy jàngale bokkut ak li nit ñi di wax. Vidéo 54 boobu ku ca dem, maanaam détail yii may wax surtout ci wàllu limitu soxna la Yàlla jàngale exactement. Soo demee ci vidéo boobu indi nañ aaya yooyu, parce que foofu gën nañ ko fa yaatal. Ku fa dem di nga mën a xamal sa bopp li Yàlla wax. Waaw, ñoo xam ne Yàlla jafeelul diine, te bëri na yoo xam ne nit ñi dañ koy wax, soo delloo ci téereb Yàlla nag doo ko ca fekk. Macha allah, ay mbir la yoo xam ne ay nit a ko jàngale dugal ko ci mbir yi. Kon wax dëgg Yàlla soo xoolee ñoom ñaar li ñu doon wax, ki mujj ki li mu wax loolu moo gën a jege alquran, loolu moo gën a dëppook alquran ke ku njëkk ki li nga xam ne moom la wax. Wax dëgg Yàlla macha allah, sant Yàlla, kontaan nañ trop. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.